Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbooloo mi, sëriñ bi nee na mu ngi leen di nuyu, mu ngi ñuy nuyu ñun ñëpp.
Di leen siyaare.
Sëriñ bi nee na mu ngi siyaare bu baax it. Nee na it mu ngi jégalu bu baax coono yi.
Xam nañ ne jamono ji xat na lool.
Nee na it xam nañ ne jamono ji xat na lool it, te it yitte yi bari na.
Yitte yi bari na, waaye tax ba ngeen bàyyi lépp ñëw
Waaye bàyyi ngeen bàyyi lépp ñëw daje, ñu daje si fekk moom.
xam ne loolu
Nee na xam na ne loolu yitte la,
yéene
te it yéene la, te it pas-pas la.
pas-pas loolu gis nañ yooyu yëpp,
Nañu wóor ne loolu yëpp gis na ko.
gis nañ yooyu yëpp ak yéene ji
Mu ne nañ xam ne yéene jooju ak pas-pas boobu ak yitte ji lépp gis nañ ko.
ñu koy ñaan ci tax ñu def
Mu ne muy ñaan si ki tax ñu def ko muy sëriñ bi, Yàlla nanu ko nangul ñun Yàlla.
Yàlla nañu ko ci
Mu ne lépp luñ ci def si ay jéego ak suñuy ñaq ak yitte jeeg pëstéef, Yàlla nanu ko sëriñ bi fulal nu ko.
Xanaa di fàttaliwaat rek ne itam li tax ñu sos ko
Mu ne xanaa di fàttaliwaat rek ne mbir mii li tax ñu sos ko
mooy rek mu ab jumtukaay boo xam ne
mooy dañ ko lal pour jumtukaay boo xam ne
am nañ ci yéene
am na ci yéene
liggéey ko sëriñ bi,
liñ am ci yéene ci liggéeyal ko sëriñ bi,
wala boog mu ne suñu waar sëriñ
wala boog mu ne muy sunu waar,
bi, lii suñu waar ci toolu sëriñ bi,
lii sunu waar ci toolu sëriñ bi.
ñu def ko ab jumtukaay boo xam ne dañ ci jaar mën ci àgg ci fi ñu bëgg.
Mun na ñu def ko ab jumtukaay boo xam ne danañ si mun a sukkandiku jaar ci ba àgg si suñu waar woowu.
Waaw, li ci yéene yooyu ak liggéey boobu
Mu ne li si jiitu ci yéene yooyu ak liggéey boobee
mooy li ñëpp xam ne mooy daara yi,
mooy ni ko ñëpp xam ci daara yi,
mooy daara yi nga xam ne sëñ bi daf koy bàyyi
mooy daara yi nga xam ne sëriñ bi daf ko fee bàyyi woon.
te muy lu ko ñoroon, mooy jàpp ne daanaka ab liggéey sëñ bi ci jiitu.
Mu ne te muy lu ñoroon sëriñ bi, te booy xool liggéeyam mooy li ci jiitu woon.
Daanaka dafa mel ni loolu moo doon cëram,
Mel ni loolu la moo doonoon cëri sëriñ bi, jàngale ak yare
jàngale ak jàngale mooy cëram ci yoonu sëriñ
mooy cëri sëriñ bi si yoonu sëriñ Tuubaa.
bi. Njaboot Sëriñ Tuubaa ku ci ne am na foo xam ne
Mu ne ndax booy xool si yoonu sëriñ bi kenn ku ne am na fu mu féete.
njaboot Sëriñ Tuubaa ku ne am na
Njabootu sëriñ Tuubaa ci boppam kenn ku ne am na foo féete.
mel na ne lii moo doon waaram ci toolu Sëriñ Tuubaa.
Nee na nag lii mu wax ni moo doon waaru sëriñ Saalihu Mbakke ci yoonu sëriñ Tuubaa.
Waaye gannaawam
Ne gannaawam it
liggéey boobu mel ne ñoom ñi di njaboot ku ci ne am ci wàll boo xam ne war a àggale liggéey
nee na gannaaw sëñ bi it mel ni ñoom ñii di njabootu sëriñ bi kenn ku ne doññi siw dooñ jël ko muy sa liggéey ngir eggalee ko mattalee ko yéene sëriñ bi.
Ci li ma jot a seetlu ci seetlu boo xam ne bu néew la,
Nee na moom nag moom ci jëmmi boppam li mu jot a seetlu ci seetlu bu néew,
mooy damaa gis ne biñ noppee gis sëriñ bi
ne dafa gis ne bi ñu noppee gis sëriñ bi
mel na ne ñi fi demee woon tax na mbooloo ci bari am ci ñoo xam ne dañoo daal ci du ma ko sax ak tasaaroo, waaye dafa mel ne ñu ci bari dafa mel ne dañoo gis ne dañoo bàyyi seen liggéey boo xam ne
mel ne lim si xaw a nemmeeku ci suuf mooy dafa gis ne ba ñu noppee gis sëriñ bi léegi mënu ko méngaleeg sax ak tasaaroo, waaye dafa mel ni dafa am ñooñ ba fa sëriñ bi yem rek foofu lañ ko yemale, foog ne fa la liggéey ba yem. Ba
ba ñaareel nag am na loo xam ne ku ko sumb
nee na nag te fekk na am na loo xam ne ku ko sumb
yaakaar naa ne bëggoo mu yem sa nekk rek, bëgg mu liggéey ba faaw.
buggoo mu yem ci sa nekk rek, bugg nga loolu di wéy ba faw.
Waaw, loolu nag ma gis ne bokk na ci li gën a yomb continuité boobu
Mu ne mu gis ne kon bokk na si li gën a mun a yombal continuité boobu
mooy organiser ko,
mooy organiser ko.
ndax organisation ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne
Mu ne ndax organisation ci boppam sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne
nee na lépp loo xam ne lu baax rek fu ko ab jullit fekk
nee na yonent nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu baax fu ko ab jullit fekk
na ko jël te xam ne moo ko moom.
na ko fab te xam ne moo ko moom.
Waaye kon nag mel na li nga xam ne moom
Mu ne li ñu seetlu si ñi nga xam ne ñoo dul ay jullit,
Dafa mel ne ñoom ñu nosu lañ te organisé wu lañ.
dafa mel ni ñooñu ñu nosu lañ te ñu organisé wu lañ.
Waaw, te loolee nag lislaam bañu ko.
Te mu ne te loolu lislaam bañu ko.
Boo xoolee sax lislaam moo ko njëkk indi, xëy na ñoom dañ ci gën a ñu ko jël, ñu ko gën a mën a appliqué.
Mu ne booy gis sax loolu yëfi lislaam la, xanaa kay ñoom dañ ko jël, dañ ko appliquer rek, waaw.
Kon dafa mel ne ñoom lu mu ci doon ci lu baax rek, ab jullit moo ci war a jiitu,
Mel na ni kon mu ne lu baax loo gis ab jullit moo ca war a jiitu,
waaw, te moo ci war a nekk ci kanam.
te it moo ca war a nekk ca kanam.
Waaw, te mbir mi xëy na suñu ko jëlee boole ko ci yëf yi
Mu ne te doon na mbir moom buñ ko jëlee boole ko ci yëf yi
te dëppale ko li fi nekkoon, yaakaar naa ne war naa mën a njëriñ lu am solo.
te dëppale ko ak li fi nekkoon, mu ne wàllu kon loolu war na mën a am njëriñ lu am solo. Ndax Yàlla
Xalaat ko woon.
mu ne loolu tax ñu xalaate ko woon nii.
Waaw, waaye nag mbir mi yemul ci daara yi rek.
Mu ne waaye nag dox bi mbir mi yemul ci daara yi rek.
Waaw, ndax sëñ bi ak njabootam mu ngi fépp.
Mu ne ndax sëriñ bi ak njabootam ngi fépp.
Boo xoolee boo ñëwee fii ci dëkk yi, daayira yeeg mbooloo yi nga xam ne bari na yoo xam ne yëpp ay daayira lañ.
Mu ne ndax boo ñëwee tey si dëkk yi da ngay gis ne ay daayira ngi fi, ay mbooloo yu bare ngi fi yoo xam ne yépp sëriñ bi rek lañ nekk.
Waaye mu leen boo xoolee lépp loolu benn liggéey la.
Te mu ne boo xoolee loolu lépp it nag benn liggéey rek lay doon.
Xëy na ñii dañoo féete fii, ñii féete fii,
Waaw, dafay fekk ñii dañuy féete fii, ñi féete fii.
waaye boo xoolee liggéey bi lépp benn la, ndax mbooloo mi ñëpp sëñ bi lañ yaakaar
Mu ne ndax boo waaye nag boo xoolee lépp liggéey benn rek lay doon, ndax boo xoolee mbooloo mépp ñëpp sëriñ bi rek la ñuy yaakaar, te yaakaar ndimbalam bëgg ko
te bëgg ndimbalam. Kon moo tax ñu dëgmal ko.
moo tax ñu dëgmal ko.
Bu fekkee nag mbooloo yi dañuy wax ne li ñuy wax ressources humaines, mbooloo
Mu ne kon dañuy wax ni ñu ko mën a tuddee ressources humaines, maanaam mbooloo
mooy li ressource bi ëpp solo
mooy ressource bi ëpp solo
boo ko xamee ni ko jariñoo.
boo xamee nu su ko jëriñoo.
Kon loolu la ñuy jéem, loolu rek la ñuy jéem ci lii yëpp.
Mu ne lu jëm teg yëpp lii yëpp loolu rek la ñuy jëm ci ànd bi.
Waaw, moo tax moo tax mu demee nii.
Moo tax ñu xalaate woon mu demee nii.
Kon daal liggéey bi daal li daal jubluwaay bi daal li ñu ci yéene mooy fexe ba benn lépp, muy daara yi ak daayira yi ak lépp mbooloo moo xam ne moo ko
Liggéey bi daal jubluwaay bi mooy loolu, boole lépp, fexe ba lépp aw yoon, lépp nose, lépp organisé wu, muy wàllu daara yi, daara yeeg daayira yeeg mbooloom sëriñ bi lépp rek ci fànn yëpp ñu fexe ba lépp nose wu.
Bu ko defee nag ànd ci dimbalante,
Mu ne bu ko defee nag booba ànd nag ci dimbalante,
ku ci ne loo tane sa morom nga dimbali ko.
ku ne loo tanee sa morom nga dimbale ko ci.
Waaw, lii daal mooy yéene ji.
Mu ne loolu daal mooy yéene ji.
Waaw, li yonent bi sallam wax: in uriidu illa al-islaaha mastata'tu.
Ne mu ne la sëñ yonent Yàlla Suhaybu bu waxoon,
Maanaam nee na yonent bi sallam dana wax ne in uriidu illa al-islaah, nee na li ma tax a jóg daal du dara lu dul defar.
mu ne yonent Yàlla Suhaybu dafa waxoon ne li ko dara jóg, li ko tax a jóg daal du dara lu dul defar.
Defar nag mastata'tu la wax, maanaam li ma mën lépp nag danaa ko def.
Nee na defar lam ci xaar, li ko tax a jóg mooy defar, lam ci mën yëpp it daf ko ciy def.
Li ma tax a jóg daal, li ma tax a jóg mooy defar ji, li ma ci mën lépp danaa ko def. Waaye nag wa maa tawfiiqi illaa billah.
Waaye nag wa maa tawfiiqi illaa billaahi.
Moom tawfeex nag moom Yàlla rek ko yor.
Mu ne tawfiix nag moom Yàlla rek a ko yor.
Waaye nag nit boo sababloo def la nga war a def, am ngaa yaakaar tawfeex.
Mu ne waaye nag nit ki ko sababloo te def la nga war a def, di nga am yaakaar ci tawfiix, Yàlla dajee tawfiixam suñu borom.
Kon Yàlla na ci Yàlla dajale tawfeexam,
Mu ne Yàlla nanu Yàlla dajee tawfiixam ci liggéey bi, defal ñu ci ndimbalam,
defal ñu ci ndimbalam. Waaw, te luñ ci def mu nangul ñu ko.
te lu nu si def mu nangul na ko.
Waaw, ndax jëf ju mën a doon nag nangu Yàlla tax.
Amiin. Mu ne jëf ju mun a doon it nekk la mu si sax mooy nangu sunu borom. Amiin.
Loolu tax
Ne ndax nangu sunu borom mooy tax mu yéenam àgg la mu bëggoon.
mooy tax it lam ci yéene mu am ko, ndax lu Yàlla nangu du dara dara.
Mu ne moo tax it mooy loolu sax ay mun a tax lam sa yéene mu am ko.
Waaw, kon lu Yàlla nangu dara du dara.
Mu ne ndax loo xam ne suñu borom nanguwu ko, loolu da du dara.
Yàlla nañ ci daje nangu.
Mu ne kon nag Yàlla nañ ñu daje ko suñu borom nangul na.
Waaw, ci sëñ bi waxoon ne Yàlla boo ko dëgmalee di dox wut si, loolu hadis la.
Mu ne
Boo ko dëgmalee di dox mu waaxu wut si la, boo waaxoo wut si ko mu daw wut si. Kon nag Yàlla ci daje.
Mu ne day mel ni la sëriñ bi waxoon, waaye sax loolu sax booy xool addis la. Yàlla boo ko dëgmalee di dox mu daw si wut si la, mu waaxu ut si la.
Mu waaxu boo waaxoo wut si ko mu daw wut si la.
Boo waaxoo uti ko mu daw si ut si la.
Waaye maanaam ci waxin
Ci waxin nag.
kon nag ñu daje
Mu ne waaye nañu Yàlla nañ ci daje ba ko sëñ bi waxoon àggatandoo. Ñu Yàlla.
am nañ ci yaakaar tam,
Te it am nañ ci yaakaar bu baax,
am nañ ci ab rafet njort.
am nañ ci it rafet njort.
Li tax mooy yéene ji
Mu ne li tax mooy yéene ji ak pas-pas bi ko lal.
Te xam nga ne loolu gis na muy lu wér.
Te loolu gis na ko muy lu wér-wér.
Gis na ne ni ci yéene
Gis na yéene ni ñëpp rek ni mu ci tàbbee.
moom gis nañ ne loolu pas-pas boobu yéene ci yéen mbooloo mi ko àndal gis na ko ci yéen.
Mu ne pas-pas boobu ak yéene ji gis na ko ci mbooloo mi ñun ñii mu ko àndal, gis na ko ci gis bu wér muy lu wér.
Kon nag Yàlla bu dara dog.
Mu ne kon nag Yàlla bu nu dara dog, amin. Mu ne Yàlla nañ ci dox.
Pas-pas boobu day doon continuer ak taxaw.
Mu ne dox boobu Yàlla na wéy bañ a taxaw, te bu ko Yàlla dara, Yàlla bu ko dara dog, amin.
Yàlla bu ko dara dog. Li ñu suñu borom nangu na ko te gërëm.
Te luñ siy sàkku di ko suñu borom nangu na ko te gërëm ko, amin.
Kon nag ñu ngi jéggi bu baax ci yeexe
Nee na noo ngi jégalu bu baax it yéexe gi.
ci bare bare
Nee na boo waajee bay jóg rek xam nga yitte yi ak ni mu bindoo lool rek moo waral, waaye noo ngi koy jégalu bu baax ndax mu ne jàpp nañ ne moo fa doon jiitu ñëpp.
Waaye ñu ngi jéggi bu baax. Moo fi waroon jiitu ñëpp. Xam naa ñu bàyyi leen rek ngeen àgg
Mu ne bu ko defee foofu lay yoon la kàddu ñu wéyale liggéey bi incha allah. Jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf Mbacke.
Ay waay jërëjëf Mbacke. Ñu ne de noo ngi lay tuubal di la jéggalu te di rafetlu ni nga ànd ak ñun bu baax te di la ñaanal yow it fan wu gudd ànd ak wér. Sa yéene Yàlla na àgg yaay Rasulullah barke Cheikh Saliou. Sa yéene Yàlla na àgg si ñun, Yàlla nan nañu doon sa muur mbooloo mépp, yow Yàlla na nga doon suñu muur. Li nga yéene si tool bi, li nga ñuy sambartal di ñu ci jëm, Yàlla nañ ca egg na nga ko bëggee, na nga ko yéene dara jee borom Tuubaa. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke.